Ba ci Ibnu Taymiya sax, boo demee ci Majmuu al Fatawa, dalay wax ne Zuraara day bokkoon na ci ñooñu yi nga xam ne Alquran moo leen faat. Te loolu Zuraara, ku mel ni Zuraara ak ñu sell ñu mel noonu deesu leen diingat. Loolu noonu la ko Ibnu Taymiya di waxee. Zuraara ibn Awfa rahmatullahi alayhi, ni mu demee woon mooy benn bis moom ci jëmmam moo doon jàng, moom ci jëmmam moo doon jàng, maanaam moo nekkoon imam bi ci Basra. Qissa boobu ki koy nettali mooy ku ñuy wax Abu Janabil Qassaab. Zahabi nettal na qissa bi ci Siyaru Alaami Nubala, Ibnu Qudaama rotal na qissa bi ci At-Tawabin, Thalabi rotal na ko ci téere bii nga xam ne moom la leen ixaal léegi, muy Qatal al Quran. Bi mu jiitee aw nit di leen jiite ba tàmbale yaa ayyuhal muddaththir, àgg ca fa suñu borom di azza wa jal di wax ne fa ida nuqira fi naaquur, suñu borom di waxee laaya jooju nag, ba mu àggee moom ci jëmam ca la rëppéelu, daal di génn àdduna sedd guyu, ndax laaya ja na mu jeexitale ci moom, moom foofu la faatoo, foofu la seddee guyu. Saalih al Mirri nga xam ne kenn la woon ca mag ñu baax ña, nga xam ne moom ci ni mu mënee woon jàng alquran ak jàng alquran ni mu masaana mën a def jeexit ci mag ña, moom am na ku ñu ñëw koo xam ne ñu bari jaar nañ ci kàddoom, ñoo xam ne ba ñu déggee kàddoom lañu xam ñee jaar ci génn àddina, ko demee ne Abi Juhayr Darir. Saalih al Mirri moom yi bokkoon na ci ñi nga xam ne bii Zuraara ibn Awfa di julli ba àgg ca lay jooju ba génn àddina, ca ginnaawam la nekkoon. Moom sax day wax ne bokk naa ci ña ko doon waajal, ña ko doon sang ak ña ko denc. Loolu la muy firndeel mooy li ñu waxoon léegi, mooy alquran seetan am na fu muy àgg, gën na kawe fi ko jaam ñi teg. Ku ñetteel ki mooy Abi Juhayr Darir. Moom nag jaar xisaam bi ni mu faatoo gudd na lool. Abi Juhayr Darir, ku demee ni Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi day wax ne Mas'ud la tudd. Boo dee ci borom xam yi taalif, ñu bëri ci borom xam sufiyànke yi sax dañu jàpp ne dañ koy considéré ci biir waa tasawuf. Boo demee ci borom al-Lumaa muy at-Tuusi, tarjumaal na ko foofu, rotal na xista bi sax nag. Ibnul Jawzi tarjumaal na ko ci Sifatu Safwa, nekk noonu ak ñeneen ak ñeneen. Mbir mi na mu demee mooy na mu génnee àddina, moom it bokk ci ñooñi nga xam ne ca loolu lañ jaare génne àddina. Na mu demee mooy Saalih al-Mirri nee na benn bis Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar moom ñëpp xam nañ ko, képp ku nekk ci tasawuf. Malik ibn Dinar moo mës a ñëw ci man ne: yow Saalih, damay sàkku ci yow kat ñi dem ci Abi Juhayr ad-Darir. Abi Juhayr ad-Darir am na ñu dafa gumba woon, moo tax ñu tuddee ko loola. Damay sàkku ci yow ñi dem Abi Juhayr ngir mu ñaanal ñu suñu borom bi tabaaraka taala, ndax jàpp nañu moo ñu gën a jege yàlla. Saalih al-Mirri ne ko: ah, fi ne nii kay daa xaw a tàng, te moom du génn këram. Ku ko bëgg a gis da ngay bàyyi ba waxtu tisbaar jot wala waxtu julli jot ba mu génn dem ci jàkka ña da koy gis. Bu dul booba rek day duggat këram, te bu duggee këram day fatu. Mu ne ko léegi da ngay julli yoor yoor, nga toog xaar bu jël takkusaan demee ñu dem këram, bu ko defee nag ñu mën a am occasion ngir mën a daje ak moom. Saalih al-Mirri nee na fi ma taxawee di julleeg Malik ibn Dinar ba mu sëlmal, Muhammad ibn Waasi daal di ñëw. Muhammad Waasi kenn la woon ca mag ñu baax ña, kenn la woon ci tamit waa tasawuf ya, kàngam ya. Muhammad Waasi bi mu ñëwee it ba mu jullee ba sëlmal, Saalih al-Mirri ne ko ma laaj ko lu la fi indi. Mu ne ko li ma fi indi mooy damaa bëggoon nga ñëw mu ñi ànd dem ca kee nga xam ne mooy Abi Juhayr Darir ngir mu ñaanal ñu suñu borom, ndax moo jege yàlla, ndax loolu sharia islam nangu na ko, daa bokk ci xeet tawassul yi nga xam ne dañ ko yoonal, mooy tawassul ci ñaanuk waaju baax. Léegi kon ñett daje nañ, mooy Saalih al-Mirri ak Malik ibn Dinar ak kee nga xam ne mooy Muhammad ibn Wasi. Ba ñu jullee ba pare bay waaj a dem, Thabit al-Binaani fekk leen. Ba mu ñëwee ne ko: ah, yow de Saalih, damaa bëggoon nga ñëw ñu ànd ci Abi Juhayr Darir ngir ñi mu ñaanal suñu borom mi azza wa jal. Noonu lañ def bu mat juróomi personne. Saalih al-Mirri nee na ñu daay ñu tàmbal di dem nag. Nee na ba ñu demee ba àgg këram, fekk këram ci kër yi gënoon a sori ci Basara la nekkoon, ndax ñi ñëpp ci kàngame ñi nekk ñi daje woon Basara ci lañu bokkoon. Ba ñu àggee, nee na ba ñu duggee ci kër ga fekk sëñ bi génn gut, ñu daje soxna soo xam ne Saalih al-Mirri nee na daa mel ni njàqare waa adduna lañ dajale ci xar kanam gi, maanaam tiisu waa adduna am ak stress waa adduna bi lañ dajale ci xar kanam gi. Maanaam boo ko xoolee da nga xam ne kii dara mbégte newul ci moom. Benn ragal borom bi azza wa jalla moo jeexital ci xar kanam, ndax day jeexital ci xar kanam jaam léegoo léeg. Waaye Saalih al-Mirri nee na moom daa mel ni njàqare waa adduna lañ dajale ko ci xar kanam gi, ndax boo ko xoolee nga xam ne kii. Nee na soxna sa laaj la ne lu ngeen bëggoon, la moo leen fi indi woon? Saalih al-Mirri ne ko li ñu fi indi woon mooy sëñ bi lañ doon seet, muy Abi Juhayr Darir, dañ ko doon seet ngir mu ñaanal ñu sun borom mi azza, ndax xam nañu moo ñu gën a jege yàlla.
Soxna ne leen mu ne lu cee gis mukk li feek waxtu julli jotut, faaw ngeen xaar dem feneen, xaar ba tisbaar jot, bu ko defee ngeen toog ci jàkka ja xaar ko fa, ndax foofu rek lañ ko mën a gisee, bu dul nit ñi mënuñoo am ci moom accès. Saalih al-Mirri nee na ñu dem ca jàkka ja, bu ñu fa toogee lu yàgg génnagut, ñu dem jàpp, bi tisbaar jotee jàpp julli, ñu jekk-jekki rek Abi Juhayr daal di pël dugg ci. Bi mu dugg see, ñu toog di ko seetaan, mu taxaw ci mihrab bi julli 8 rakaa, jot naa dawal 8 rakaa. Bi mu julli 8 rakaa génn ci jàkka ji, am aaj jum doon dox duggaat, fekk julleegul tisbaar. Bi mu ñëwaatee toogaat ci mihrab bi julliwaat 8 rakaa. Bi mu jullee ba pare ba def ay lawraadam, def la ko war yépp, ca la walbatiku nag daal di ñëw, daal di ñuy accueillir, ñu daal di ñëw ex. Bi mu ñëwee, kii ko njëkk nuyu mooy Muhammad ibn Wasi' mi ñu àndaloon, moo ko njëkk a nuyu. Muhammad Wasi' bi mu ko nuyoo, Abi Juhayr daf koo laaj ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man maay Muhammad ibn Wasi'." Mu ne ko: "Yow yaay ki nga xam ne waa Basra ne nañ yaa dàq jaamu Yàlla, lu teewoon nga ñaan sa borom mu suturaal la, gannaaw yaa waa Basra ñëpp, yaa waa Basra gépp nee nañ yaa dàq jaamu borom bi azza wa jalla ci Basra, lu teewoon nga ñaan Yàlla suñu borom suturaal la?" Bi Muhammad ibn Wasi' nuyoo par daal di jàll, Thaabit al-Binaani jukk, moom it daal di nuyoo. Bi mu nuyoo, Abi Juhayr laaj ko ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Thaabit." Mu ne ko: "Abu Muhammad?" Mu ne ko: "Waaw." Loolu ay kinaaya lu ñu daan xamante seen biir. Mu ne ko: "Yow yaay ki nga xam ne waa Basra nee na yaa dàq julli ca Basra, lu teewoon nga ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu suturaal la?" Kenn ku ci nekk lam la waxoon la lay waxaat. Bi mu toogee, ki ñu wax Habib, mooy kii juróomeel ki ñu àndaloon, mu laaj ko ne ko: "Yow la Habib?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Habib." Mu ne ko: "Yow la waa Basra wax ne sag ñaan saa boo ko tàllalee suñu borom dañ koy nangu, yow la waa Basra di wax?" Mu ne ko: "Waaw." Nga xam ne kon foofu lañ fay jàngatee mooy ñoom ñëpp ay fóore lañ, ay ndanjaama lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk mën naa tàllal loxoom suñu borom azza wa wuyu ko ci saase, waaye dañoo jawale ci Abi Juhayr Darir ma nga xam ne jàpp nañ ne moo leen ëppale ab cër ci suñu borom bi azza wa jalla, di sàkku ci moom mu ñaanal leen. Bi loolu amee nag, kan moo ci des? Saalih al-Mirri moo ci des. Sa Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar daal di jug. Ba mu ko nuyoo, mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Malik." Mu ne ko: "Abu Yaxya?" Mu ne ko: "Waaw." Abu Yaxya, Malik ibn Dinar moom lañ ko daan dakkantale. Mu ne ko: "Yow la waa Basara wax ne yaa gën a dëddu, yaa gën a dëddu ci waa Basara, lu tee war nga ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu suturaal la?" Léegi kan moo ci des? Ki nga xam ne mooy nettali xista bi, ki nga xam ne mooy acteur bi, mooy Saalih al-Mirri. Saalih al-Mirri nee na ma daal di jug, mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Yow man la Saalih." Mu ne ko: "Yow day maa ngi sant Yàlla, ndax damaa ñaanoon sama borom bi azza wa jalla bala maa faatu ma diglu sam njàng", ndax Saalih al-Mirri daa siiwoon lool ci Basara ci njàngum alquraanam, ni mu daan defee jeexit ci mag ñu baax ña. Nee na biñ gisee ni sëñ bi daa bi mu xamee ne Saalih al-Mirri mi ngi ci ñoom rek, daa mel ni ku tàggat ko sagoom, ndax la doon ñaan Yàlla. Saalih al-Mirri nee na ne ko: "Ñun lii indiwuñ fi, li ñu fi indi mooy nga ñaanal ñu suñu borom bi azza wa jalla, dañoo dajaloo ngir nga ñaanal ñu Yàlla." Mu tàllal loxo mi, daa ni ko ñaan lu toll wax ci waxtu. Bam ñaanee ba pare, daa di woo Saalih al-Mirri ne ko: "Damaa bëggoon nga jàng alquran, ndax sam njàng damaa ñaanoon suñu borom bi azza wa jalla dajeeg yow ba dégg sa jàng." Saalih al-Mirri nee na ba may jàng, sentir naa ne suñu borom roofaatal na ma loo xam ne musuma ko sentir ci sama kàddu ak sama yaram ci bu ma daan jàng. Loolu it ci barkeb nit ku baax day am. Bi loolu amee, Saalih al-Mirri nee na ma tàmbale ca laaya ja: "Asxaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa axsanu maqila, wa yawma tashaqaqu samaau bilgamaami wa nuzila almalaikatu tanzila, almulku yawma idin alxaqu lirrahman." Ba ma àggee foofu, "almulku yawma idin alxaqu lirrahman" rek, ca la daal di sëqat, daanu xëm. Ca la sëqat, waaye fàttegut nag, waaye xëm na moom. Bi mu xamee, Saalih al-Mirri nee na ñu dajale ndox, woo jigéen ga di ko xëpp, comme ni ñu doon def Ali ibn Fudayl, ni ma ko nettalee léegi, di ko xëpp ndox ak lu ne ñu def ko ci ku xam rek ak nit ñu jaaxle. Mu daal di yeew, mu daal di xip. Bi mu xippi ko, lam njëkk ko mooy: "Saalix, dolli wat ma ci alxuraan ji ngay jàng." Saalix daal di lànk, mu ne: "Dolli wat ma." Mu baama ko ñetti yoon. Saalix àggale laaya ji: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura" rek mu faatu sedd guy. Booba la rëppeel, daal di faatu sedd guy. Moo tax Saalix al-Mirri bi muy nettal xisa bi day wax ne: "Wallahi maa tammamtu l aaya xatta maata rahmatullahi alayhi." Maa ngi giñ ci Yàlla ni laaya ja njëkk ma koy matal sax ca la roog rot, mu daal di wuy ji borom azza wa jal. Lan moo ko faat? Mooy alquran ji nga xam ne dégg na ko ci keneen, te moom mi ngi koy jàng jamono ji nekk, waaye alquran ja def jeexit ci moom, fekk nag mu am munaasaba. Ndax léegi-léegi alquran bala moo def jeexit ci yow day fekk mu am munaasaba. Yu ko Ibnul Qayyim ci téere bi tudd Addaa wa Dawaa dañ koy faram fàcce léegi-léegi.
Nit ki lii def jeexit ci moom day am munasaba ak moom. Nee na ca la faatoo, nee na ñun ñoo ko mujj waajal sax ba daal di koy denc. Loolu lu ñu cee mën a jàngatee ci nit ñu baax ñooñu mooy li misli haada falyamalil aamiluun, mooy ñii ay nit lañu woon ñoo xam ne suñu borom ma leen mayoon yëg-yëg bi mel noonu ak xol buy dund bi mel noonu, suñu borom moo fi nekk. Kon la leen mayoon mooy yitte ju kawe. Ñu mel nii ak ñu baax ñu mel nii ñoom la Sëriñ Tuubaa di wax ci xuqal bukaau, xuqal bukaau ala saadaati amwaatin kaanu ida leylu arxa sitra da xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Ñu mel nii la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon waxal ak ñu mel ni ñoom. Kooku mooy ku ñetteel ki. Ku ñeenteel ki mooy Miswar jaaru Utba lañ koy wax. Miswar jaaru Utba kenn la woon te ñooñu nga xam ne it Alquran moo leen faat. Kooku xista bi ki koy nettali mooy Qataada. Qataada di Amar Sadusi mooy nettali xista bi. Xista bi Zahabi rotal na ko ci Siyar A'laami Nubala, Tha'labi rotal na ko, Ibnu Qudaama rotal na ko ci At-Tawaabiin. Na mu demee mooy jëmmi Utba ibn Ghazwan ci jëmmam moo amoon benn dongaam boo xam ne Miswar la tudd. Léegi Utba nag suñu borom mayoon ko ci Alquran loo xam ne bu daan jàng yenn laaye ci jëmmam, kii dend ak moom mooy Miswar bi nga xam ne moo dend ak moom, daanaka dootu ànd ak sawam. Mooy lii dal gaa ñu baax ñi rek, ñi njëkk nettal da koy dal. Benn bis la Utba, boo xamee sax ku demee ni Ibnu Qudaama day wax ne am na laay yoo xam ne boo ko mësaan a jàng ci kanamam dana feebar ay fan doo ko génn, maanaam day am taw, dana am tawati ay fan, dana tawat ay fan doo ko génn. Loolu yëpp day jeexit, mooy xol buy dund, xol boo xam ne day yëg borom azza wa jal. Benn bis benn waay ju jóge ca Xasam moo ñëw jàng laaya ja suñu Boroom wax ne: wa yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirdan. Ba mu déggee laaya ji rek daan ne kon man damaa bokk ci mujrimuuna yi, ca la jaare faatu. Ba laaya ji rotee rek ca la ñàkk bakkanam wuy ji borom azza wa jal. Nga xam ne laaya ji moo def ci moom jeexit jooji. Kooku it kenn la ci. Ka ca des mooy Mansuur ibni Ammar. Mansuur ibni Ammar nag daanaka yu bari moom yooyu moo koy dund. Boo demee ci téere borom yi taalif ci loolu yu ci bare bare, xissa yooyu ci Mansuur ibni Ammar as-Sulami Abi Ata lañ koy nettalee. Ku demee ni al-Yaafi'i ci téere bi tudd Rawdu Rayaahiin, lu ci baree bari ci Mansuur ibni Ammar la koy toxalee. Mansuur ibni Ammar moom mooy nettali benn waay bu nekkoon Kuufa. Mansuur ibni Ammar nee na benn bis dama doon doxantu ci mbeddi Kuufa yi, dajeeg romb benn kër, ma sentir ne am na ko fi nekk di jàng Alquran, nga xam ne gis na kuy jàng Alquran di julli. Nee na ma daal di tëb ba dugg ci biir kër gi, gis ko muy julli, ma njort ne ku ragal Yàlla rek. Ma daal di jàng laaya ja suñu Boroom wax ne: fattaqu nnaara allati waquuduha annaasu wal xijaara uiddat lil kafirin. Waaja daal di rob, daal di rëppeel, daal di faatu. Laaya jooju nga xam ne suñu Borom azza wa jal day wax ne na ngeen mot, na ngeen wattandiku sawara, na ngeen ragal seen borom, na ngeen fegal seen bopp sawara, ndax sawara kat suñu Borom azza wa jal nit ñeeg ay doj la koy xambe, dañ ko waajal yéefar ñi. Ba mu jàngee laaya jooju ca la waaj a faatu. Kon loolu kooku it bokk na ci ñooñu yi nga xam ne Alquran moo leen faat. Na mu demee mooy Abdurahman bin Mus'ab day wax ne dafa am benn waay ju nekkoon Kuufa ku ñuy wax Asad. Daa bokkoon ci jaamukatu Yàlla yi daq yi gën a sawar ci jaamu Yàlla ci Kuufa. Benn bis daal la taxaw di jaamu boromam di naafila, benn waay romb ko di jàng laaya ja su ma wax ne: innal mujrimina fi azabi jahannama xaaliduun. Mu tàmbali di kayang kayang yi nga xam ne tàmba te tàqale ko naa sagoom. Ba waaja ak àggee laaya ja laa yufattaru anhum wa hum fiihi mublisuun, nga xam ne mbugal ma leen su borom di mbugal, nga xam ne du teqale ko ak ñoom, loolu la su borom wax ci laaya jooju, ca la daanu faatu sedd guy. Moom it ca ñooñi la bokk. Kon loolu it la nga cay jàngatee mooy li ñu waxoon léegi: li misli haada falyamalil aamiluun. Bokk na ca ñooñi seen nes ngóor soo xam ne ñi daan topp ci ginnaaw Umar ibn Xataab radiyallahu anhu wa arda, léegi-léegi bu daan génn ca la bokk. Loolu ki koy nettali mooy Sha'raani, nettal na xista bi, nekk noonu Qushayri, nekk noonu Ibnu Qudaama ak borom xam yi nga xam ne ñoo taalif ak ñi nga xam ne ñooy sar xista yu mel noona, riwaayaat yu mel noona. Kooku dafa daan ànd ak Umar ibn Xataab, xam ne borom xam sax dañu wax ne Umar ibn Xataab jëma daf koo bëggoon lool, nga xam ne ab jeune la woon boo xam ne Umar ibn Xataab daf koo bëggoon lool, fonk ko lool, te it mu yéemoon ko lool ndax ak mbaaxam ak nim sawaree woon ci jaam borom bi azza wa jalla ak yu mel noona. Benn bis daal la ngóor si jekki-jekki julli gee ba pare daal di wëlbatiku dajeeg ak jigéen, fi dajeeg jigéen goo xam ne jigéen gu asaru la. Jigéen nga daal di futti ay cëram, ay cëri biiram ci kanamam ngir fitnaal ko. Jigéen gi sax jot na ko fitnaal, Ba woo ko ci këram. Ba ngóor sa ñëwee ba taxaw ci buntu kër ga, ca la xel ma dem ci laaya ja suñu Borom wax ne: inna alladina ttaqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Bi xel mi demee ca laaya jooju, am ko romb jàng ko. Xam nga loolu si mbiru suñu Borom la. Xel mi daa dem ci laaya ja, am ko romb jàng laaya jooju yi, mu daal di daanu, daal di xëm. Bu dee ci yenn xisa yi, dañuy wax ne bi mu xamee jugaat na, waaye ca la jaaree jële tawar joo xam ne ca la jaaree daal di génn àddina. Nga xam ne ci ñoo ñi nga xam ne dañu toqo woon ak Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu warda, toqoon ñoom yoo Seydina Umar bëggoon ko lool. Ngóor soosu it bokk na ci borom yi bu ñuy indi ñoo ñi nga xam ne alquran ca lañ jaare faatu, ca bañ ko déggee mu def ci ñoom jeexit, daanaka ca la ñu jaare. Alquran, waxuma ne sax ay doomi aadama, waaye ay jinne sax dégg nañ ko jaare ci ñàkk seen bakkan. Loolu sax boo borom xam yi taalif ci côté boobu sax dañ koy nettali. Nit ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan, Mansuur ibn Ammar ci moom mooy nettali, nee na mas naa jàng alxuraan ba si yàgg am lu mu dégg genn kaddu, kaddu gu ne ko: sëñ bi, tey nga ñu noppal, rey nga ñu bëri ci ñun. Mansuur ibn Ammar ne loolu day mënuma ko taawee lu dul ay jinne, ndax nag jinne yi ni doomi aadama yi di defee jeexitu ci alquran, ña jege Yàlla ci ñoom loolu la ñuy defee jeexitu ci alquran. Qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahadan. Di tàmbale loolu, bu doon ci wolof da nga naan kooku saalit na, ndax ma ngay tàmbale wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala waladan, ba fa laay ba fi yëfee yem. Kon loolu la muy firndeel mooy ñooñi suñ Borom da leen defal xol biy dund, waaye nag daa dépendre ci seenu góorgóorlu. Bokk na ci ñoom seen nes ngóor soo xam ne xista bi ki koy nettali ba tey mooy Ibnu Qudaama rahmatullahi alayhi. Benn bis Mansuur ibn Ammar nee na daa romb ak kër, fekk benn waay joo xam ne ma ngi deeyaaleeg Borom tabaaraka taala. Neen ni ma ko gisee, ma xam ne ma jot ne ko ku ragal Yàlla la. Waaye ci biir ñaan yi muy ñaan Boromam, mi ngi ñaan Yàlla nag: yow sun Borom, boo ma jéggalut, man maa ko torox, boo ma jéggalut. Ci dee ab jaam ni muy deeyaaleeg Boromam azza wa jal. Mansuur Ammar ñëw jàng laaye ja sun Borom ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, rek waaja daa di rëppeelu. Mansuur Ammar nee na bi mu xëyee suba la gis nit ñi bari, mu laaj ñi ni fii daa am ku fi faatu démb. Ka fi faatu nag mooy jénn jëmm la joo xam ne da doon julli, am waa ju fi jaar. Fekk Mansuur ibn Ammar mii laajte moom xam ne ni moo fi jaaroon, moo fi jàngoon laaye jooja. Ñu ne ko dafa am ku fi faatu koo xam ne démb daal daa tax woon di julli, ci niñ ko nettalee, am waa ju fi jaar daal di sotti ci nopp bi ay laaya, ca la jaaree yi fi def ci moom jeexit ba ca la jaaree faatu. Xista yi mel nii, liñ ci mën a jàngatee mooy alquran ni ko sunu Borom waxee woon: law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Gannaaw ci montagne rek bu ko suñu Borom wàcce woon ci moom, dana jeexit léegi-léegi mu ruy. Waxuma laa ko xolub doomi aadama, waaye doomi aadama ci jëmmam léegi-léegi mooy am ay kiiraay yuy dox diggante mag ay mooy Yàllaak wala ay gàkk-gàkk yoo xam ne mooy tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, boo demee ci Hamad Suleymaan, day wax ne bokk na ci li dëddloo nit ki diggante mag mu jàng alquran mooy ay bakkaaru ko càggante. Waaye loolu li ci mën a jàngatee rek mooy alquran, jaam bi lim gën a sori ci di ko setantal, noonu lay gën a dundalee xol bi, noonu lay gën a defee jeexee ci moom. Kon xam naa li ñu cërale woon ci waxtu ci tomb boobu muy xattal alquran, ngir ñu jàngatee ci, waaroo ci it, tiire ci ay leçon. Loolu yi waxtu bi yaakaar naa mat na. Di ñaan suñu Borom bi azza wa jalla, lépp luñ fi tuur, suñu Borom bind ko ci suñu misaanu xasanaat, lépp lu ci nekk ci suñu Borom jéggal ñu ko. Jërëjëf, barakallahu fikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.